Mbokk yi safoo Dakar Live, ñu ngi leen di ziar, di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay, di am mbégte nag saa su ne di leen indi lépp loo xam ne xibaar la wala lépp loo xam ne rek dañ leen ko war a indil yéen ñi nga xam ne yéenay internet yi safoo Dakar Live TV. Seen topp kaa nag ba tey ñu ngi topp kaa boobu nga xam ne jot na fi xew depuis dimanche ba tey, sénégalais yaa ngi ciy wax. Ñun aussi tamit ñu topp mbir mi, indil leen information yu leer, comme que ñun aussi tamit sénégalais yi lañ fi nekkal. Seen topp kaa nag, son wu Sok Sok boobu nga xam ne Sidi Diop jot na ko woy, waaye tamit ñu gisaat am beneen ndaw bu ko jot a woy depuis un mois de cela rek, comme ni ñu leen waxoon suñuy information, loolu lañ gisoon ci information yi ñu gis bañ defee suñuy recherche. Waaye mbir mi nag bawuñ ko noonu, ndax nag information bi dañ koy topp ji indil leen ko mu leer. Ki nga xam ne mooy The Best Production, moom mi nga xam ne moo jot a wax sax ne tëgg na bit bi te moo bind li nga xam ne mooy texte bi, moom indi na ay leeral ci mbir moomu noonu, indi na ay firnde tamit. Xanaa nu ñuy def rek mooy ñu seetaan loolu nga xam ne The Best jot na ko indi ci ay leeral.
Gannaaw bi leen wanee projet son bi, li nga xamante ni mooy son bi, gis ngeen depuis mars lañ def son bi ba léegi nii, ngeen calculer ñaata weer la. Ba ñu paree son bi, toog nañ lu yàgg ba ay côté novembre, début novembre si lañ programmé def clip bi, parce que affaire confinement beeg corona bi moo taxoon ñu teewoon son bi, moo taxoon ñu def ko def bu yàgg boobu ba léegi génne wuñ ko. Clip baa ngi nii, photo yaa ngi nii, tournage bi, maanaam photo tournage clip yaa ngi nii. Boo xoolee li ma leen wax sànq rek, tubaab mën nga créer lépp ba mu des ay date de création. Gis nga, boo xoolee photo baa ngi nii, ñi nga tournage clip baa ngi nii, lii jour bi la. Ñu xool date de création bi. Boo demee fichier, nga cliquer, nga def propriété, ah, mu indi la lan la lañ def. Gis ngeen créer, gis ngeen créer bi, créer le jeudi 19 novembre 2020 à 1h14 13. Gis ngeen jeudi 19 novembre 2020 à 1h14 13. Boo leen toppee li mooy créer la, maanaam si lañu si la photo bi, si lañ ko créer, si lañ ko photo, maanaam bii moo nekkoon jour de tournage clip bi. Ma bamtuwaat ko, jour de tournage clip baa ngi nii, mu ngi nii, Sidi Diop, maanaam ba mu tourné clip beeg léegi ëpp na un mois di dem, tourné nañ ko lu yàgg. Mi ngi nii, créé le jeudi 19 novembre. Lii lu ko gën a leer am. En plus damay laajte, Sidi Diop bu doon plagiat, dina fekk son boo xamante ne benn xale bu way benn son, même texte, ah, même musique, même lépp, Sidi Diop ñëw di ko jëlaat. Xanaa cuunewul woon noonu? Xanaa cuunewul noonu? Mais xanaa booy boobu noonu, staffu Sidi Diop, xanaa duñ ko bàyyee muy jël loolu wala muy def loolu noonu? Kon tey kon booy ba ñu génnee son, ñun dootuñu génnee suñu son, gàcce dañu rey. Mais nan la ñu mën a produire benn beat, bind benn texte, ah, di ba pare di ko plagiat? Nan laa mën a defaree beat ba pare di plagiat booy bi? Loolu ngeen di calculer seen xel. Ah, lii yëpp affaire de guerre la, lu ne si suuf ñuy xeex Sidi Diop ñooy def yii yëpp. Mais lii yëngalul kenn, déstabiliser wul kenn, parce que Sidi Diop boobu ba léegi mi ngi liggéey. Boo xoolee fii studio la, li mu def ci ay musique internationale pour wan ni leen gëmul lu dul liggéey, si la nekk, si la dëkk. Lii yëpp ay son Sidi Diop la, lii yëpp ay musique internationale la, lii yëpp gis ngeen, lii yëpp day liggéey guddeeg bëccëg, suba ngoon, kaful. Voilà, wasalaam. Projet Sidi Diop Choc Choc moo nekk nii. Boo tàppee Sidi Diop Choc Choc, maanaam projet bi mu way son bi moo nekk nii. Date de création bi mu ngi nekk le 20 mars 2020 à 18h12. Le 20 mars 2020 à 18h12 si la ñu créé li nga xamante ni moom mooy Sidi Diop Choc Choc. Studio lañ nekk nii. Ah, tubaab moom amul dara luy fen, lépp preuve la, te mën na modifier lu ne ba mu date de création si ordinateur. Ñi xam informatique xam nañ li may wax. Mi ngi nii, Sidi Diop Choc Choc, date de création baa ngi nii, le 20 mars 2020 à 18h12 si la Sidi Diop way li nga xamante ni moom mooy Choc Choc. Léegi le 20 mars 2020 ak léegi ñaata weer la? Nga ñëw ci projet bi pour wan ni leen projet bi la, ngeen cliquer ci deux fois, ji nga muy recherche nii, mu recherche indi la li nga xamante ni moom mooy projet bi. Projet baa ngi nii. Projet bi, pour wan ni leen projet bi la, boo cliquer ci son bi, xam ngeen ni projet bi la. Sidi Diop mooy way nii.
Mu neex sama xol bi lu muy yëg chéri moo gën.
Yéen a ngi gis projet baa ngi noonu. Base projet bi lii la woon, moo nekk nii lii. Li nga amul bit, amul dara. Ni ngeen defee projet bi di dugal par nànk-nànk.
Suukar boo def ci lem xooyal mu neex.
Nga boole ko bit bi.
Sama xol bi lu muy yëg.
Ngeen lii bit buñ defar la, maanaam li lañ créé. Yaa ngi dégg? Tey nga ñëw ci comme man damay faral di bind ay texte, comme booy bi si man la nekkoon. Lu si bëri su ma naan def benn son wala dara, comme man mënuma way, su ma bindee texte dama koy woo ni ko kaay nga wayal ma li nga xamante ni moom mooy li ma bind nii. Léegi man après damay xool benn artiste, ma ne ko am naa benn son, kaay ma jaay la ko et tout, wala am naa benn idée boo xamante ni defar naa ko, booy bi wayal na ma témoin bi, kaay déglu. Booy bi lii la woyoon ci témoin yi, moom mu ngi nii, lii la woyoon ci témoin yi nii.
Suukar boo def ci lem.
Booy bi mooy way nii.
Xooyal mu neex sama xol mi la muy yëg chéri.
Lii la woyoon moom. Waa léegi voix booy bi nan laa def ba am ko? Voix booy bii di way nan laa def ba am ko? C'est-à-dire que man ci man la nekkoon, fii la nekkoon, maa ko doon tegloo ay témoin. Léegi nag bi mu demee ba génn fii, xam nga, bëgg a defanteeg ñun et tout, ànd ak sama benn technicien boo xamante ni sama homme de confiance la woon bu nekkoon fii ci man. Donc moom moo doon enregistré projet yu bëri. Donc si lañ jëlee beat bi, jël projet bi, booy bi daal di wayaat li nga xamante ni moom mooy son Sidi Diop bi A ba Z. Si la ko wayaatee A ba Z, profito nag génne ko ñun avant ñuy génne, parce que ñun bañ ko defee depuis confinement bu njëkk ba la, ba ñu woyee ba clip bi rek yaa 3 mois ci ginnaaw. Mais ñu téye suñu clip di am lu ñuy def, di defaraat suñu clip. Moom mu profito génne ko. Bi mu ko génnee, Baye Zal jël ko dugal ko ci chaîne am pour dooleel ko, daal di koy denc. Xamoon na ni tôt ou tard Sidi Diop day génne, comme day guerre ak moom, mu ni xaaral ma denc ko, masqué ko sama chaîne. Ñun nag bi ñu génne suñu clip, si la lancé YouTube, lancé strike, wane ni son bi maa ko moom nii nii nii. YouTube nag bu boobaa ay robot la yor, ay algorithme, dañuy rechercher li nga xamante ni moom mooy son bi. Si la ne waaw kay, bàyyi moo njëkk a dugal, mais yaa njëkk a dugal taxul nga moom. Immédiatement day génne ba pare, après soo ko xool verdict. Moom bàyyi ba mu retiré ay strike am ak léppam, te xam ne nekkul ci dëgg, parce que moom nee na benn xamul booy bi. Moom loolu la wax ci téléphone bi ma ko woowee, enregistrement yaa ngi nii, bu ko weddee ma tegal leen ko. Booy bi biñ ko nee na moom xamul booy bi nii, booy bi dafa ñëw jox ko son bi. Booy bi mu ko woowee, booy bi def ni man xaw ma kan mooy Baye Zal, mosuma ko gis. Kon xam ngeen ni loolu jubul, xam ngeen ni loolu jubul. Donc mi ngi nii, projet baa ngi nii, lépp leer na. Baye Zal nag bi mu lancé strike am, waa YouTube def nañ seen tranche, xam nga, def seen lépp, génne affaire yi, joxaat ñu suñu clip. Te clip bi boo leen seetloo, jour ba mu génnoon fa mu nekkoon la nekkaat, maanaam bañ ko xoolee fa mu nekkoon la nekkaat, vue ya mu toll woon bañ koy bloqué fa la tolluwaat. Maanaam ku sàcc te moomoo duñ la delloo. YouTube xamul ay Salif Keita, xamul Youssou Ndour, xamul lii de, dëgg la xam te dëgg la àtte. Kon Sénégal nañu bàyyi di wax lu ñu wóorul, ah, iñaane nit, soxoree nit tax ngay def yenn affaire yu ñaaw. Lii bu mu doyul kenn dara dootu la doy. Te ku bëgg yeneen preuve mi ngi fi, appel téléphonique yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Man The Best maa doon wax di leeral. Merci.
Kon ñoom jaru ko, kon ñoom ñu parce que xam nañu wala xam nañu def bes. Comme indi nañ beneen tenue. Waaw, parce que bu ñu paree duñ ko sol.
Mbokk yi, jot ngeen déglu ki nga xam ne mooy The Best, mu indi ay leeral, waaye tamit wan leen lépp li nga xam ne ci machine am bi foofu la li nga xam ne mooy dossier bi nekkoon, ak ban mois ak ban mois la fa nekkee woon. Ba pare jot na leen expliquer aussi tamit ki nga xam ne mooy jeune talent boobu noonu di Prince Habi bi tudd, ki nga xam moo nga xam ne moo nekk Wally, mais turu artiste am nekk Prince Habi. Moom jot na expliquer mbir mi mook booy bi nu mu demee. The Best nag yéen a ko déggandoo, jot na wax ne moom da doon jël booy souvent su waree tëgg li nga xam ne mooy beat wala bindu texte, mu oo kenn ci booy yi, comme moom du artiste mënul woy, booy teel ko li nga xam ne mooy témoin bi. Mbir mi noonu la demee, voix booy bi dugg ci, jot na leen won voix booy bi ci li nga xam ne mooy ordinateur am. Léegi nag jot na expliquer tamit booy bi nekkatul foofu, wax na tamit ne booy bi dafa génn foofu noonu bëgg a defante moo tax muy def lii. Yéen déggandoo lépp, information baa ngi noonu. Waaye tamit envoyé woon na beneen vidéo, yéen a ko gisandoo, mooy clip vidéo bi nga xam ne moo nekk Sok Sok bi Sidi Diop jot a tourné.
Tourné nañ ko depuis le 15 dixième mois 2020. Mu ngi wax ci biir waxam lu tax jotuñu woon dugal li nga xam ne mooy projet bi, parce que mbas meeg yooyu noonu, te am nañ doon defaraat pour gën a mën a indi clip bi mu nekk clip boo xam ne niveau bi day yegg ci kaw. Déggandoo nañ nag version boobu nga xam ne moom la kii indi di The Best, waaye tamit indi ay leeral, indi ay firnde ne moom lii moo ko def te mbiram la. Ñun nag lu ñu mun mooy topp kaa bi rek. Kenn ku nekk ubbil nañ la suñu micro, ku indi ay leeral fii ci Dakar Live TV, ñu leeral ko ba mu leer naññi, parce que tamit sénégalais yi lañ fi nekkal. Ñun nag duñu juger, sénégalais yi ñooy juger. Li ñu mun mooy dem uti information bu leer net, am source yi, indil leen ko. Waaye tamit dinañ jéem a jot jeune talent boobu noonu di Wally alias Prince Habib, xool ak moom nan la ñuy jàkkaarloog moom face to face, wax ak moom, moom aussi mu indi li nga xam ne mooy xalaatam ak position, ñu indil leen ko yéen internet yi. Bu amee loo xam ne nag dañoo juum ci kàddu gi, jàpp leen ni ñun la. Bu amee lu ci rafet, jàpp leen ni suñ borom la. Wéy leen nag di abonné fii ci Dakar Live TV ci baatu xol bi, seen topp kaa nii la ñuy toppee kaa yi saa su ne, waaye lépp ci jekk ak teraanga, am source yu leer, indil leen ko. Suñu liggéey mooy ñu informer sénégalais yi, waaye tamit am information yu leer naññ, am source yi. Ñu la ñu jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live TV, fii lay xoyom xoyomee.